Salaam salaam. Tey damay ñëw wax ci nationalisme ak xénophobie. Nationalisme mooy nga bëgg sa réew, di dox sa intérêt réew. Xénophobie nag mooy nga bañ doxandéem, nga ragal doxandéem. Dafa am ñoo xam ne dañu jóg te Tahirou Sarr moo leen jiite, ñu ne ay nationaliste lañu. Lépp lu ñuy wax rek ñu jëmale ko sunu mbokku Pël Fuuta yi, ne bu fekkee ne Sénégal dafa ñàkk liggéey, Pël Fuuta la. Bu fekkee ne Sénégal dafa am problème mu état civil, Pël Fuuta yi la. Ñu dëkk rek di def ay discours yoo xam ne nii yuy tàggale ay xeet la te mën a indi jëyye ci diggante ñaari dëkk. Ndax ñi ngi ñaan Yàlla bu mu fi amati mukk. Sénégal ak Mauritanie xamoon nañ lu mel noonu dans les années 90. Lan mooy nationalisme? Nationalisme mooy nga jiital sa intérêt dëkk, nga gëm ne yow sa xeet ñoom nation lañu, maanaam xeet boo xam ne la ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk, ñoom ñoo bokk histoire, te ñoom ñoo bokk tamit culture. Te ku nekk xam na ne Guinéens yi, Maliens yi, Burkinabé yi, Nigériens yi, ñun ñëpp ñoo bokk même histoire, ñoo bokk région bi ñu dëkk, ñu koy wax Afrique de l'Ouest, ñoo bokk climat yi nga xam ne ni moo fi am, ñoo bokk suuf, ñoo bokk xeet, ñun ñëpp ay nit ñu ñuul lañ. Te tamit ñun lañu jàppoon di ñu jaay ay jaam, ñoo bokk donc esclavage. Bañ ci jógee tamit, ñun ñëpp la France boole colonisé, daal di ñuy noot. Ñun la joxandoo indépendance. Ba mu ñu joxee indépendance aussi, dafa continuer di ñu noot, ñu koy woy néocolonialisme. Donc ñun ñoo bokk histoire. Boo demee tamit Burkina, Sénégal, Guinée yëpp, da nga fay fekk même ethnie yi, da nga fay fekk ay pël, da nga fay fekk aussi ay mandeng. Kon tubaab yi ñoom ñoo ñëw xaajale ñu depuis congrès de Berlin 1885, waaye ñun ñoo bokk lépp. Donc di wane ne ñun ñoo bokk lépp, loolu mooy nationalisme. Bokkul ak li nga xam ne nii moom la Tahirou Sarr di digle. Loolu la ñuy wax xénophobie, bañ étranger. Te ku nekk xam na ni suñu dëkk yu ndaw yi mënul développer. Tubaab yi seen bopp dañu ànd: France, Allemagne, Pologne, Lituanie, l'Estonie, Lettonie, Bulgarie, Roumanie, Chypre, Malte, la République tchèque, la Slovaquie, ba muy 27 dañu ànd booloo. Ba léegi sax ñoom seen booloo àgg na ci ñu am lu ñuy wooyee une citoyenneté européenne, maanaam amatul citoyen France kese, citoyen France bi boppam citoyen européen la. Mu mel ni rek ñun dañuy bu ñu leen toppoon, toppandoo woon, dañuy dem ba nga xam ne nii dootul am Sénégalais bi, dootul doon Sénégalais kese, mais dafay doon citoyen wu Afrique de l'Ouest, nga xam ne nii dañuy demlante di dikkalante, am même monnaie, tout ça. Donc tubaab yi ñoom foofu la ñu àgg, te tubaab yi ñoo ñu ëpp doole fuuf. Kon nag ñun waruñu boo dekkante ci kaw xeet di wax kii guinéen la, kii malien la, kii burkinabé la. Ñun dañu war a ànd booloo, daal di jàppalante, ndax ñi am doole sax ñi ngi ànd. Il faut que Sénégalais yi xam ne ñi nga xam ne ñooy wote nationalisme xamuñu luy nationalisme bi, jànguñu. Tahirou Sarr ci boppam du leen wax ban diplôme la am, du leen wax ban.
Formation la def. Ki gën a fës ki muy àndal tamit, bu ngeen ko déggee muy wax, da ngeen xam ne kii day mel ni sax amul niveau CM2. Donc ñoom xamuñu lan mooy nationalisme, xamuñu aussi lan mooy panafricanisme. Ndax comme ni ma ko waxee, même États-Unis sax ay dëkk yu booloo la. États-Unis 50 états la. Boo demee Brésil aussi, 23 états la. Allemagne mii ngay gis, plus de 15 états la Allemagne. Donc dëkk yu mag yëpp, bul yaakaar ni benn dëkk lañu, mais ay dëkk yu jege yoo ñoo boole seen bopp pour mën a am doole. Donc loolu, il faut que Sénégalais yi xam ko. Tahirou Sarr day manipuler. Li muy bëgg mooy bañ a wax Sénégalais yi seen difficulté fan la jógee. Te Sénégalais yi seen difficulté fan la jógee mooy Sénégal pays sous-développé la. Depuis 1960 ak léegi, kenn def fi dara loo xam ne daf koy yëkkati, muy parmi les pays les moins avancés du monde. Kon il faut que ñu am difficulté, am problème mu chômage, am problème mu dund, am problème mu assainissement. Donc dëkku sous-développé yëpp, ils ont les mêmes problèmes. Attaqué nag étranger yi, loolu du régler dara. Am na ci ay états africains yu ko defoon en Afrique australe, mais ba tey ñi ngi dans le sous-développement. Loolu, ça ne règle absolument rien. Tey France, tey dans les années 2015, mais benn waay boo xam ne nii Manuel Valls, ku nekk mi ngi koy fàttaliku, doon na fa premier ministre te espagnol la. Terewul ba mu passé dans les années 2020, doon na un conseil municipal ci Madrid. Tubaab yi foofu la ñu àgg, moo tax ñu raw ñu. Nekkuñu ci considération wu kii lii la, kii lii la, kii la. Ñoom dañuy ànd di dóorandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo. Donc il faut que ñiy wooye seen bopp nationaliste te xamuñu lan mooy nationalisme, ñu revenir sur terre. Gouvernement bi, kenn gënu ko nationaliste, kenn gënu ko jiital intérêt Sénégal, parce que li mu gën a avancé sax mooy souveraineté, moom sa bopp ci wàllu économie, ci wàllu agriculture. Gis ngeen liñ ci def, moom sa bopp ci signé ay contrat yoo xam ne ni sa waa dëkk dañ ciy am njariñ. Gis ngeen renégociation wu contrat gazier yi ak électrification du monde rural, liñ ci gagné. Yeneen contrat yi nga xam ne ni mënuñu ko renégocier, dañ ko résilier, dañ ko bàyyi. Nga xam ne ni yooyu Sénégal xam na ni amu ci benn intérêt. Te wax ji régime bi mooy un Sénégal souverain, mooy un Sénégal boo xam ne day moom boppam, di préserver ses intérêts. Te loolu nag, Sénégal daf ci war a ànd ak dëkk yi nga xam ne nii moom la bokkal histoire, bokk ak ñoom nation, pour que ñu mën a faire face aux pays les plus avancés yoo xam ne ni ñoo ñu ëpp doole.
Salaamaaleykum gars yi, ñu suñu vidéo du jour. Démb munoo taxaw daal di ne oto yi ànd naa si, mais prix bi laa àndul. Kon prix bi mën nañ ci discuter, parce que tey li tax may wax loolu mooy réseaux sociaux yi, képp ku bokk Pastef, patriote yi laa wax, patriote yëpp laa wax à l'unanimité, ñuy wax ci waxu oto yi yëpp, lan lañ lay wax? Oto yi ànd naa si, mais prix bi ànduma si, nañu discuter ci prix bi. Yow Serigne Cheikh Thioro génn daal di ne ñiy critiquer Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko, 90% yi dàll El Malick moo leen gën. Yow nga bëgg a dem dugal sa bopp ci 90% yooyu. Te yow Serigne Cheikh Thioro ci fin vidéo bi nee na la am na ñoo xamante ni jub jubal jubanti bi moo tax ñuy wax, te mën naa nangu ñu ne prix oto yi nañ ci discuter. Am na ñu ne 15, nañ jënd yu 15 millions, am ñu ne nañ jënd yu 30 millions, am ñu ne nañ jënd yu 25 millions. Ñooñu muñ lañ leen nangul, mën nañ toog ñu discuter ci, waaye bureau assemblée après mooy décider. Yow du loolu nga wax. Lan moo tax démb yow nga ni oto yi ànd naa si, mais ci prix yi laa àndul? Serigne Cheikh Thioro ñëw ne la yow nangu naa sew sa xalaat, mooy prix yi nga wax ni àndoo si, mën nañ ci discuter, mais bureau assemblée mooy décider. Nga bëgg a génne foofu sa bopp, yow dem dugal sa bopp ci 90% yi mu ne ñii xas El Malick, 90% yi daal El Malick moo leen gën. Lan moo tax ngay bëgg a dem foofu si dugal foofu sa bopp, te yow xam nga ni El Malick waxul ak yow? Parce que El Malick ñi muy waxal mooy ñi nga xamante ne dañoo bàyyi problème mu oto yi, dem di xas El Malick dans sa vie privée, attaqué ko, daal di ne El Malick arriviste la, El Malick pouvoiriste la, El Malick baadoola la, El Malick nguur da koo këf. Maanaam ñooñu la waa ji di tontu, sëñ Cheikh Thioro ne leen yéen El Malick daal la moo leen gën. Te dëgg la, yéen da ngeen ne yéen tey yéen ay nitu principe ngeen, mais lan moo tax tey ñiy xas El Malick daal naan El Malick pouvoiriste la, arriviste la, baadoola la, nangam la? Yéen lan moo tax dénoncé wu leen loolu? Serigne Cheikh Thioro génn xas ñiy xas El Malick, ngeen ne yéen kat, ah, yéen El Malick yéen lay waxal. Mais c'est incohérent, gars yi. Nous on communique, te communication, wax bu jubee xam nañ, wax bu jubul xam nañ. Li ngeen jël bëgg ko moomale seen bopp, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moom la waa ji wax, parce que yéen yéen a taxaw fii naan ànd nañ ci oto yi, mais prix yi ànduñu si. Patriote yëpp loolu lañ wax, mais boo àndul si prix bi, waa ji seen Cheikh Thioro ñëw na la nangu naa ni nga ni àndoo ci prix yi, parce que loolu ça peut se discuter, parce que jub jubal jubbanti moo tax ngay wax. Waaye yow taxaw may wax 90% bi nga xamante ni tey ñu si ëpp dañ naan dañuy xas El Malick, naan pouvoiriste la, arriviste la, nangam la, nangam la. Ñooñu daal El Malick moo leen gën, nga bëgg a dem dugal foofu sa bopp. Gars yi, c'est incohérent. Beneen bi, am na ñoo xamante ni tey nee nañ ñoom Serigne Cheikh Thioro kilifa la, warul xaste, viré débat bi à 360 degrés. Mais yéen bu leen fàtte ni bu fekkee ay nitu principe ngeen, Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy sunu kilifa tey, mbaboot bi yëpp moom moo ko waral, gàcce ngalaama kooku. Nit merloo na ko fii, mu taxaw na ko fen nga ba ñuul kukk. Lan moo tax newu leen Ousmane Sonko kilifa la, warul xaste? Donte du ma dendale ñaari, mais ay exemple rek laa lañ jox, parce que principe da ngay xeex principe yëpp. Bu dee nitu principe nga, Ousmane Sonko taxaw na ne fi ni dangin bu AVC et tu as jubilé, nga dem titre sa page dangin bu AVC. Dañu woon ci dëgg. Tey kii ne daal El Malick moo gën ñu koy xas, ngeen bëgg a dal ci kawam, mais dañu woon dëgg, deux poids deux mesures, te da ngeen koy bañ dee ngeen. Ousmane Sonko taxaw na ne fi nit xaju balcon, ngeen kontaan, titre, yuuxu, jubilé. Lan moo tax néew leen Ousmane Sonko warul xas nit? Gis nga, muy Ousmane Sonko, muy seen Cheikh Thioro, muy man, muy El Malick, muy yow, muy keneen ak keneen, muy Diomaye, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu et nous sommes nés de famille sénégalais, dëkk ci ay këru sénégalais, màggee ci ay këru sénégalais, yaroo yaru sénégalais. Kon dañuy yor jikkoy sénégalais. Xasteeg lépp ci ñun la bokk te dañ koy def. Sénégalais yëpp dañuy xaste, dañu woon dëgg. Te ñu jiite ay nit lañ, ay sénégalais lañ, kon dañuy def jëfu sénégalais. Dañuy woon dëgg. Loolu mooy cohérence ak principe. Dañuy woon dëgg. Ñeneen ñi, il veut montrer aux gens coûte que coûte ne Pastef Ousmane Sonko rek moo fi baax, wala nguur gi Ousmane Sonko rek moo fi baax. Mais gars yi, bu doon Ousmane Sonko moom rek moo baax Pastef, moom rek moo gore Pastef, Pastef bu yegg du yegg ci fii. Vous n'allez même pas connaître Ousmane Sonko, parce que biñu nee bëreet fal Ousmane Sonko président Pastef, mais dafa am ay lieutenant yu mu àndal, ku ci nekk baax ak gore, gis sa bopp ci Ousmane Sonko, moo tax nga mën a jël discours Ousmane Sonko dem sa koñ. Te ba nga demee sa koñ wala sa gox ba nga dëkk, yow sa waa koñ ak sa gox, baax ak gore bi ñu xam ci yow ak yaru moo tax ñu mën a toog di la déglu, nga wax leen kan mooy Ousmane Sonko, ba ñu mën a adhérer ci discours Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu doon moom ak moom rek, donte moo waral mbaboot bi yëpp, Pastef du yegg ci fii. Ay nit yu gore, ay nit yu di ñu mel ni moom ñoo jël combat bi, yóbbu baatu Ousmane Sonko fépp ci àdduna, dem di toog ñu koy déglu. Man tey gox bi ma dëkk, bu ma baaxul woon, gorewu ma, yaruwuma, bu ma ñëwee di massifier nit ñi duñ ma déglu. Mais loolu mooy dëgg. Bu ma ñëwee naan leen Ousmane Sonko, duñ ma déglu, parce que gisuñu ci man baax, yaru, gore goo xamante ni tey dinañ mën a toog ak man di ma déglu. Muy responsable yépp nag, ñëpp ku si nekk baax, gore moo tax tey nga mën a dem sa gox, nit ñi déglu la ba nga mën a massifier Pastef foofu. Dañoo dëgg. Bu doon dañoo goree di duñ ay gor, kon duñu yegg ci fii, ndax bu boobaa duñu biñ fi sonalee Ousmane Sonko, Macky Sall yor ay milliards am. Ñoom bu doon dañoo duñ ay gor, duñu mën a résister à ces milliards Ousmane Sonko. Mais dañu woon dëgg, milliards Macky Sall yi, du moins Macky Sall tentative bu nekk jëm na ko def ñi àndoon ak Ousmane Sonko, corrompu bu nekk jëm la leen ko def. Bu doon gorewuñ, bu doon xaalis moo leen tax a jóg, bu doon nguur moo leen tax a jóg, bu doon alal, kon ñoom jël nañ xaalis boobu ba wan ginnaaw Ousmane Sonko bu yàgg, te affaire bi du yegg ci fii. Kon nañu moytu yenn discours yi. Gars yi dañoo baax, gore, ànd ak Ousmane Sonko ci baax ak ngor, ñu mën a yegg ci fii. Man Ousmane Sonko gënumaa baax, gënumaa gore, gënumaa bëgg Sénégal. Dañu wante dëgg. Dafa am position bu mu amoon, jëlee foofu combat am. Man maam fu mu position bu mu amoon, jëlee foofu sama combat ci sama doole ak sama courage ak ni ma mënee. Moom mu jëlee tamit ni mu mënee.
El Malick jëlee ni mu mënee, keneen ak keneen jëlee ni mu mënee, lépp nag ci baax ak gore ak dëggu ba ñu mën a am résultat yi ñoom tey. Kon loolu mooy dëgg. Bu dee lu jëm ci gouvernement bi, Ousmane Sonko lañ def premier ministre, ministre yu bari moo leen nommé ci signature am ak signature président de la République. Dañu wante dëgg, moo defar gouvernement am. Kon bu dee ñooñi dañoo bon, moom moo jël lu bon tànnal ñu ko. Kon nañu arrêté. Il faut pas que ñu xëy toujours wane ni kut koo kut kut koo kut kut koo kut lu bon li am pas li lu bon li am Pastef ak li am ci gouvernement bi rek la ñuy génn bëgg ko teg sur la place. Il faut arrêter quand même. Beneen débat boo waxee ñu ne la da ngay défendre parce que dungur nga. Fii kan moo fi dungur? Ñun ñi nekk fii ci nguur gi, ñun suñu alal ak suñu doole lañ jël investir ko ci ñoom ba ñu nekk fa. Kon mënuñu leen dunguru. Patriote du ñuy dunguru, duñ dunguru kenn. Dañu wante dëgg, duñu dunguru kenn. Kon il faut que nit ñi arrêté yenn genre débat yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wallaay gëj naa def vidéo di jàmbaarloo gaay yi, défaillant yi, fenkat yi, duurkat yi, rambaaj yi. Am na benn vidéo boo xam ne moom suñu bàyyi Tunkara spécial moo ko moom, mais du léegi laa la koy defal, damay liggéey, dama xëy si xaw a naaje, mais fokk ma defal la ko après, parce que comprendre ma ne yow nga nekk patriote, xeex ay ati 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 at, benn fan ñëw nga bëgg koo yàq. Mënta ne, mënta ne, aha, mënta ne de. Ay waa, delloo si leen seen xel ci Yàlla, ngeen xam ne gouvernement bi taal bi Yàlla taal san ci mat a gën fay ko. Seen wax ji ngeen di wax ñaaw na, yéen a ngi mel ni dëkku leen Sénégal. Waa APR moom bon gi ñu bon ak añaan gi ñu añaan di wër di duul dajale. Am na koo xam ne démb songoo xeex rek lañ deful te mag la, waaye li jëntiwuma loolu. Man li ma wax rek dafa delloowaat mbuum ca mboy mboy ga, ma delloowaat mbuum ca boy boy ga. Engagé na ma ñëw seen gouvernement bi, mënuma ku xut ku xutbu ñoom nga xutbu. Dama ne ko da ngay duul. Ilimaan yi bëgg lu baax, jàkk yi bëgg lu baax, sëriñ si bëgg lu baax, far nañoo ak ñoom, ndax ñoom Yàlla daa far ak ñoom. Mu ne pat. Ma ne ko nag yow, mu ne ma naa, ma ne ko sa dàq ngi nii may gis, sa torox ngi nii may gis, ndax Seydina Ousmane Sonko ku ko mës a sànq song rek sànq nga. Duul yi ngeen nekkee pour lan la? Parce que yéen jotatu leen salaire u 400 000 yeeg salaire u 200 000 yeeg salaire u 500 000 yi, du ngeen ko jot, parce que toog muy dox moo jeex ci réew mi, te mënu leen a gëm loolu. Ku gis ci Tabaski ren bi nga xam ne toog muy dox jeex na ci réew mi. Ku liggéeyul, bu soobee Yàlla sa doom yi duñ sol, te doo joxe des passes, te doo rey xarum Tabaski, parce que bon weesuwul patte woo lagge woo demal liggéey ji nga ne doo ko def. Gouvernement bi lay xaar. Gouvernement bi du gouvernement wu ubbil Barka Njaay bi de, gouvernement wu ubbil Barka Njaay bi moo leen tàmmaloon loolu. Ubbil Barka Njaay bi moo leen tàmmaloon loolu. Ngeen toog muy dox, ngeen di fen, di dajale, di dugul dajale ci plateau yi, ñu fekk leen fa di leen woo ndànk, naan leen noppi leen, di tëj seen gémmiñ. Kii fii ku fi taxaw di wax gouvernement loo ko war ta wax, danañ la yóbbu ci yoon fu mu yem nag neex. Fii ku fi taxaw di sosal gouvernement bi, man sax su ma ko xamee maa leen njëkk a dénoncé. Xanaa neex yéen xamu leen sax ñun fi ñu toll ci projet bi, li ngeen di mën a duul te mën a fen te mun naa fekk ak rambaaj day dem taal bu Yàlla taal la sànni ca ma tëggan fay ko naanal ndox mu seddaa pour muy leer.
Commando baay doo sax muusu baay, doo sax muusum baay bay nekk commando. Amoo mérite sax bokk ci soldaaru baay bay nekk commando baay. Serigne Cheikh Thioro mi ngay jël ay kàddu yu ñaaw di teg ci deram, di koy jéem a yàq, tuut nga ci yàq ko yàq téeméeri nit ñu mel ni yéen mënu ngeen ko. Gis naa la sa biirub live nga dugal koo xamante nii xañ na da ngeen a waxtaan ba déggoo, nga soog ko dugal sa biirub live, muy wax naan Serigne Cheikh Thioro dafa jël waa APR ñi ànd ak ñoom beddi waa Pastef. Du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Serigne Cheikh Thioro ndaw ñu mu doon àndal démb Pastef si Touba ba tey ndaw ñooñu lay àndal. Amul xarit yu bees, amul nit ñu bees. Dafa neex nag ni nguur moom képp ku fi bokk rek ba yor ko, ñëpp la wuy si la. Doo boddi, doo xaste, doo génne, da ngay boot ñëpp, yilif ñëpp, ndax yaa jaboote ñëpp. Li muy représenté mënul boddi kenn, honorable lay dégg. Cheikh Amar Diagne mi ngay jàppal tànk, dañ koo nominé ci gouvernement. Wax ju réyam ak ñàkk moomu làmmiñam nekk mel ni tamit sangal moo tax ñu rocc ko teg ko nële. Ngeen def seen coalition bëggaat mu bokk te du mën a bokk, ndax Sénégalais yi dañ koo suur, ndax amul respect ci nit ñi, amul dara lu muy toléré, respecté wul kenn, lu ko neex wax, moo raw tamit sangal.
Serigne Cheikh Thioro nag di nga ko yàbbi. Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di leen wax déwénati, di leen wax baal leen ma ak baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu teew koy at yu bare. Dama bëggoon wax tuuti rek ci Babacar Fall RFM. Babacar Fall, li ngay def, c'est pas du journalisme, c'est de la politique. Il faut être sérieux quoi. Bu fekkee da nga bëgg a def politique, da ngay opposé wu, da ngay dem de jël sa courage à deux mains, nga dem adhérer ci benn parti politique opposition bi, wala nga dem créer sa parti opposé wu, ñu xam ni da ngay opposé wu. Mais di laqatu ci journalisme di def de la politique, ça c'est pas du tout sérieux. Li ngay def sa journal du début à la fin tey, critiquer Pastef, Ousmane Sonko, critiquer Pastef, Ousmane Sonko du début à la fin, loolu c'est pas du journalisme, c'est de la politique. Bu fekkee li ñu jàppee Moustapha Diakhaté daf laa naqari, da ngay répéter li mu wax, ñu xam ni yow mii li ngay wax mu ngi ci yow, mais li mu wax doo ko répéter. Mais toog fii di critiquer, on va dans ce pays là du ñu bàyyi nit ñi ñuy def wax lu leen neex te dara lu leen ci fekk. Ça c'est de l'anarchie, kenn du ko def, on ne va pas le faire. Bu yemoon ak ngeen xataraayu nu mu comme sa genre yi xataraayu leen, wax nga ko, nee nga Ousmane Sonko lu ko neex lay def parce que Sénégalais yi dañ koo bëgg wala nit ñi dañ koo xawma lan. Comme bi nga xamee yow war ngaa noppalu, bi nga xamee ne Ousmane Sonko nit ñi moom la ñu àndal, Sénégalais yi moom la ñu àndal, da nga war a noppal sa bopp. Boobu nga waree noppal sa bopp te bañu nekk fii di làqatu ci journalisme di critiquer Sonko ak Pastef guddeeg bëccëg. Sa journal tey bi, du début à la fin, tu as fait que de la politique. Li nga def du jour, li nga def c'est pas du journal, politique la. Donc takkal sa fit nga génn wàcc ci terrain politique bi opposé, moom moo gën li ngay def nii. Voilà.